Jërë ngeen jëf. Njiitu réew mi di Macky Sall, mboolem yéen kay ñu xëyandol boo ca dem fekk ko fa, fekk fay dogal yi nga xam ne jël na ko naka démb ba mu jugee ca Afrique du Sud, wàcc ci aéroport Ndakaaru. Njiitu réew mi Macky Sall, ci teewaayu gouvernement bi yëpp, ca la xamle yile kàddu. Benn ca mi ngi ci xët mu njëkk Le Soleil, moo di mi ngi ci ay pexe ngir supprimer Sénat bi. Dana yóbbu en procédure d'urgence projet de loi ci Assemblée nationale ngir Sénat bi nga xamante ne ji ñoo ngi waajal élection ya ngir tabb sénateur yi, ñu daal di koy supprimer. La tax journal bii di Le Soleil ba tey nañu 8 milliards yi nga xam ne mooy budget Sénat, moom la njiit réew mi Macky Sall bëgg ñu dugal ko ci wàllu jafe-jafe yu mbënd mi. Sud Quotidien nañu le Sénat à l'eau, maanaam Sénat ba ci boppam koy bu waxaat leneen, waaye Sénat ba moom bu ñu waxati ay waxam. Ba tey Enquête dina kay feelu ko ci looleeg Macky Sall ak dogal bi mu jël jëm ci supprimer Sénat. Direct Info nañu inondation yi, mbënd mi moo yóbbaale Sénat bi, ba tax na Sénat boobee moom ku bu daa di sóor ne dootu fi amati. Ba tey ci woowu la wàllu Populaire moom it jël même doxin wi, moo di yile kàddu la dikkee: le Sénat noyé dans les inondations, maanaam Sénat bi ma nga ca biir mbënd mag, bu kenn wax waxati li nga xamante ne ji moom mooy Sénat bi. Laas moom it mel ni ku dégg seen wax, moom it dikk ci woowu la wàll, ndox mi yóbbaale na Sénat bi, kon sénateur yi nañu sàkki pexe. Observateur xëy dikk tënk wax ji ci le kàddu, moo di Macky Sall taxañ na Sénat bi ba mu jekk, mu sànni ko ca ndox ma. La mu bëgg a waxee foofee moo di Macky Sall nee na li ëpp solo muy ñu war koo taxaw muy jafe-jafe askan wi, moo di lan? Moo di ñu dindi askan wi nga xam ne ñoo ngi xuus ak di ŋàcc ak nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ndox mi. Macky Sall ay kàddum démb ci aéroport Ndakaaru, yéenekaay bi di Walfadjri Grand Place lii la ca tànn: faaw ñu jóg. Jóg ci ban fànn? Moo di ba tey journal bi di Walfadjri Grand Place mooy wax ci xët mu njëkk ma, nit ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir ndox mi di xuus ak di ŋàcc ak di buuj ak a ballale, ñu daal leen fay génne. Leneen loo xam ne metti na ko nag, yéenekaay bi nañu moo di Yaya Jammeh ak di doomi aadama yi nga xamante ne ji rey na leen muy peine de mort, te ñooñee ñaari doomi Sénégal bokk ca. Journal bii di Walfadjri Grand Place nañu Macky Sall dem ba mu ci yox daf cee mer, mer mu rëy. Observateur ne ko maa la koy nettali. Ñaawul na Yaya Jammeh ak Gambek nañu doxalee ca loolee, te it sàkku na ci moom beneen doomu Sénégal ba fa des kéemtalaay kàttanam na ko Yaya Jammeh def ba bu ñu ko boole ci ñu ñuy rey. Journal bi nañu waaye nag nañu def ndànk, ndax Yaya Jammeh 16 ci weeru sàttumbar gii ñu dënmal dana faatati ñeneen ñoo xamante ne ji peine de mort la ñu amee. Kii ñu jot a faat wala bokk ñi ñu jot a faat, kenn ca ñu naan ko Tabara Samba. Yéenekaay bii di Observateur xëy nañu wax lu gën a leer ci moom, daje ak benn xaritam muy leeral kan moo ne woon Tabara Samba. Tabara Samba mi ngi nii ci xët mu njëkk journal bi. En tout cas moom la ñu koy tuumaal moo di nee nañu dafa jël dëwlin tàngal ko sotti ko jëkkëram, ndax jëkkëram daf ko takkal wujju. Yéenekaay bi nañu ndekete wujju googee amul. Jëkkër ja ab oto la ko doon jëndal di ko ko nëbbu, moom mu yaakaar ne wujju la ko jëkkër takkal, ba tax mu indi jafe-jafe yooyu yépp. Journal bi daal nañu li nga xamante ne ji moo ci am nii la demee. Populaire nañu diggante Sénégal ak Gambie, ku sàgganul diggante ba ca tas la jëm. La ko nar a tas, journal bi nañu moo di Yaya Jammeh ni mu doxalee neexul Macky Sall. Macky Sall bi mu ñëwee fëgg na ab dëndam ngir ñaawlu Yaya Jammeh ak ni mu doxalee. Saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu, su ma ko waxee xel am fu muy dem. Indil leen ma xët mu njëkk Observateur. Ki ñëpp doon sàkku ci mu delluwaat ci scène bi, ki ñëpp doon sàkku mu taxawaat ci kanamu orchestre bi di Super Étoile, ki ñëpp doon sàkku mu woyaat, ki ñëpp bëggoon a déggaat ci moom salañ salañ, moo di kan? Youssou Ndour. Yéen kaay bi nañu dana yéegaat sur scène. Observateur ñu ko xamal, moom Youssou Ndour ci boppam moo ko wax. Nee na 8 fan ci weeru septembre dana dajale ñëpp ca Grand Théâtre, orchestre ba ñëwaat, mu wayaat. Lépp lu mu ci amee, Youssou Ndour ne ko daf koy jébbal ñi nga xam ne ay sinistre la ñu loru ci mbënd mi. Ma ngoog, bu ko kenn wute, le 8 septembre la. Jërë ngeen jëf.